Daal di taxaw, daal di sukk, daal di kii, daal di ko ah xaaral bu ma léegi dama nga wool ma say mbokk ak sa borom kër. Waa triplé, ñetti doom.
Ah, ñetti góor, waaw, aja.
Waaw, ñaari jigéen la ak benn góor. Léegi après ci laa woote daan ne yaay, xam nga comme kaacaare ak Covid bi dugg bi fi ne yombul, mais sama mbokk yëpp a ngi woon ci bunt bi taxaw. Léegi daan leen ñëw leen, ñun ma lu xew, man leen wuy si leen, ñu daal ñëw pare ñu expliqué leen même cas bi. Léegi ñoom it biñ ñëwee, ñoom it ñu daal ciy nekk pour récupérer xale bi. Ñu dem facturation, ñun leen comme ñu fi jot a am day fay ak yooyu noonu, xam nga comme sa hôpital sénégalais rek. Ci lijjanti ba vers 17 heures 18 heures yooyu moom ma war a génn pour ñibbisi ci kër gi. Léegi sage-femme bi daan may waat aussi téléphone, ma nday ñee, man leen waaw, ñun ma foo nekk, ñun ma bul bouger, toogal noonu xaar ñu ñëw. Ñu daal di ñëwaat ci salle bi, feesaat fi del, daal di ñëw ñu ma ah Yàlla def na tamit ki nekkoon changement, Yàlla def na li gën, waaye nga muñ nangam nangam wax noonu.
Muy ñaari doom yi dem, waaw.
Muy ñaari doom yi dem. Léegi après man it ñu daan may defal noonu ni ma toogal, jox ma ndox, di ma defal noonu ni ma toogal, lépp Yàlla la rek. Ma daal di toog. Léegi sama mbokk yi tamit nekk ci ak sama borom kër di lijjanti pour jot ci xale yi, pour leen mënee récupérer génne leen yooyu noonu. Léegi ñu dem facturation, ñu lijjanti ba sonn ci social bi, ñun leen daal ci xaalis bi 20 000 lan lañ ci mën a may yooyu noonu. Wax seen kenn ku ne xam nga li nga mën rek ngay wax.
Waaw.
Ñu lijjanti ba sonn, ñu nit comme jëndoon nañ ordonnance, xaalis bi yoru yëpp financé nañ ko ci ñetti xale yi. Ordonnance ba pare ñaar ñi wàññee. Léegi ci lan nañ décidé daan ne nañ ko fi bàyyi kon ba lundi, ñu jël seen temps xool ba xam ñu mën a jàppale pour xale yi ñu récupérer xale yi. Léegi keroog lundi biñ dikkee ak sama parents yeeg yooyu, ñu daal di waxtaan waxtaan, dem cas social bu ne fu nañu teg fa seen tànk, wax ñu leen daal ñu leen facturé daal 20 000 daal lan lañ ci mën a may. Mbokk yi génn daal di concerté wu, daal di na leen lijjanti ko, boole lu ñu neexal lu ñu naqari, génne xale parce que du leen fi bàyyi tamit. Ñu daal di fexe ba génne leen, comprendre nga. Léegi nag ñu ngi nii chaque jour ka fa des, kenn ku jigéen ka fa des nii ñu téye ko.
Waaw.
Dama tegoon sax dinañ ma ko jox.
Waaw.
Mais ci la ne ma jamono ji fi mu toll, surtout ay triplé ñu tuuti, boo leen boo ko gàddoo nga yóbbu ko tamit, yow it mën ngaa amaat la ci naqari, te boo ko fi bàyyi peut-être mën na sauver l'honneur. Léegi daal xam nga lan la, bàyyi ko fi. Léegi mën leen nu muy demee, ndax da ngeen ma ciy jàppale wala dara, ñu ma waa bàyyi ko fi. Te terewul chaque jour bu ma demee njaga, ordonnance yi plus de 50 000 dama koy jënd. Tey ji sax sama xol dafa tooy, léegi laa fa jóge nii dama ñëw nii rek.
Léegi maa doo ko génne waat ñu ne la il faut nga fayaat temps.
Loolu nee na dañuy fay, loolu lañ wax sama ñoom yaay ak sama borom kër, ñoom ñëpp loolu lañ wax, ñu ni carrément bu fa.
Sen TV l'officiel ñu ngi leen di jaajëfal suñu gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, di leen ñaan rek ngeen di gën di partager émission bi it yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre. Su ko defee nag ñeneen mën a jot ci waxtaan bi bu amee solo, te ñi nga xam ne ñu ngi ci kër yi ñoo koy déglu, dañuy may chance aussi ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci internet bi aussi ñu mën di xam ni émission bu amee ni solo macha allah mi ngi ci Sénégal, te it ñu mën koo jariñoo. Ñu ñuy def émission bi ni ñu ci jariñoo, askan wi noonu la ñu bëggee ñu jariñoo ci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ni it yéen a ñuy suivre ci Sen TV l'officiel, Samba Diallo, Abi Samba Ndiaye, Yaay Fall, Ramakati Cissé Diop moom soppee Njaga Fall la, ku baax la moom it, Maam Fama Niang, Fatou Thiam, Saliou Seck ñu ngi ko jaajëfal, Mbaye Seynabou, Fatou Thiam, Mari Diatta, Aminata Saliou Touré, Amine Dada Thiatou yaayam, muy ñu baax ñoo xam ni daanaka fu waxtu bi jotee rek ñëw nañu bokk ak ñun waxtaane ko.
Wallaay dëgg la.
Mu ngoogu yaa oustaz. Téléphone bi nag dañ ciy tàmbali 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew. Oustaz mu ngoogu, yow moom day nga ci exemple ci bu ñuy wax ci jafe-jafe ci l'hôpital. Dund nga ci li ma naan man la ma dund mën naa ci bind livre, waaye yow moom waxuma la livre waaye ay tomi tom ngay defar.
Waa doy na. Mën naa cee bind ay toni ton. Gis nga yonent bi mantu.
Salaam
Démb njaga daf may tooñ ci benn message. Wax ma thème bi. Ci saa si may xalaat ma ni xanaa hôpital wala maa ca gëj am amatu serment wala mu ngi am serment ba tey?
Moo ngi am de,
am na de.
Ah, serment bi ñu doon def ni nangam ak nangam.
moo ngi am de.
Gis nga serment boobu.
Oustaz ñu jël téléphone bi
Acca
Acca nañ jël ñu wax
ñëwaat.
voilà, nañ ko jiital.
moom.
Allo allo allo, salaamaaleykum. Dem na 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew.
Serment bi nga def. Ni bu ma nekk hôpital waat ni nangam ak nangam ak ak yelleefu doomu aadama, parce que moo njëkk ci serment yi, dinaa ko sàmm ak yu dul jeex.
Waat ci waat ci.
Bi ci des yonent bi ni inna laaha naka Yàlla yuhibbu dafay bëgg. Isa amala bu liggéeyee axadukum kenn ci yéen amalan liggéey bu mënti doon an yutqinahu mu rafetal ko.
Dëgg la.
Nabi nee na Yàlla bëgg na lool mantu jaam bi nga xamante ne liggéey bi mu rayee boppam ba am liggéey boobu, Yàlla sopp na jaam bu rafetal liggéey boobu. Mais boo demee ci hôpital lii ci ëpp bi TikTok xewee ak yu ni mel, da ngay gis boo demee ba yàggul matul 2 semaine dugg naa urgence boo xamante ne du ma tudd hôpital bi. Mais boo demee mantu gis nit ñi tëdd ci suuf, gis médecin yi ànd ak seen sang-froid, Va-et-vient yu simple, day gis koo xam ne dafay stressé.